Yaa ngi ma yónnee léegi benn kii boo xam ne moom lii ko def sondage bi baadu sa gars yi.
Ah, loolu ab sondage la, maa ngi koy gis mi
En tout cas ñu ni daal groupe des médias, télé bi ak rajo bi, ñoom la ñu gën a seetaan ci àddina bi. Nee nañ nag def nañ daal.
Ginnaaw solution Ginnaaw solution.
Ah.
Ginnaaw solution.
Diglu rek, xaaral Assane, li ma yónnee laa wax. Bu dee dañ laa wax ni nag solution ci dañ ki la wax loolu. Gis naa daal ñu confirmé nañ 80% daal ci population bi. Ñi ngi xool li nga xam ni quotidiennement ak télé beeg lépp ñu ngi koy xool.
Macha Allah.
Waaw, ak rajo bi. Yow bu gis ma solution, bu fekkee ne ki la ko yónnee dañ la solution ci biir.
Ah.
Ndax na la fii daal la ñuy wax daal moom mooy groupe des médias, mooy télé ak rajo ak journal bi ñu gën a suivre ci àddina bi.
Sondage yi kañ la tàmbaliwaat?
Yaa ma ko yónnee, man kat xaw ma.
Damaa gis gars yi di ko windeel rek.
Lii nii nga ma yónnee.
Waaw.
Boo leen ko waxalee nag dëggal nga ko.
Waaw.
Boo leen ko waxalee, parce que lii seen télé rek lañ ko war a wax.
Waaw, dama ne kii moom ko yónnee.
Yaa ngi leen koy waxal, waaw, mais boo leen ko jàllalee rek yaa ngi.
Déet, non, dama Assane bi ma ko yónnee
Man damaa yaakaar dañ ne tëj sax.
Ñoom non, xam nga alaaji daa am sew sew bu ci am, déedéet.
Mais damaa gis Damaa yaakaar dañ ne
Non, xaaral da ah yow kon lu tax nga ne ma solution ci biir?
Dama ne ginnaaw solution. Fii moom Sénégal kuy def sondage.
Waaw, léegi yow xam nga lu ci léegi yow lu ci doy waar mooy da ma ko yónnee ni ma ñu ngi koy partagé fépp, te maa ak yow fi ñu bokk man gisuma ko.
Boo bëggee mu am Fi
Man xam nga bari na groupe yi bokk yow te xam naa
sax ma ko jëlee, gis nga groupe yi.
Bii ban la? Groupe bi mi ngi ci.
Waaw.
Yow fii nga ko jëlee?
Waaw, moo gis ne man damaa yaakaar dañ ne tëj sax.
Sa diggante Yàlla bi ma ko yónnee
Barke Sëñ Bamba laa xam lu mu doon. Liiru ma ko sax, man dama lay am waaye la nga liiral ma de.
Baax na kon.
Sondage da yomb na. Muy sondage, mbirum sondage moom wax dëgg Yàlla maa ko fi jëlee woon.
Benn baas daf ma cee daf ma cee waxoon waxu gi, Yàlla na ko Yàlla yërëm, benn baas Njaay.
Man moom ne nii maa jël
Laay bu waa nag teleem bii.
Ndeysaan, nit ki ñëwoon ci moom ne ko jox ma nangam ma def le pied, benn baas ne ko lu ma koy doyee.
Mais lu may doyee pied bi.
Waaw, benn baas ne ko lu ma koy doyee.
Wax na dëgg de. Pied de moom.
Man damaa musul, man xam nga man d'accord.
Sondage yëpp ay manipulé la rek.
Ñoom xarabuma leen. Mais damaa musul dugg ci benn restaurant wala benn bureau wala ma dem ci benn fenn. Gis dégg fa rajo bu Zik FM wala ma.
Mais ñu ngi leen di seetaan, ñu ngi koy dégg. Ñu ngi leen di seetaan.
Rek alaaj dañuy wax rek du publicité.
Mais ñu ngi leen di seetaan moom.
Tey jii bu fekkoon ne dañu ñëw ne solution mooy P, duñ ko wax de.
Seetaan.
Waaw, non, waaw, xam nga ñoom duñ ko wax. Mais itamit xam nga
Sama mère chroniqueur gi léeg-léeg duñ ko wax.
P bi mu demee ba rajo bu ne yaa koy waxal sa bopp.
Non, alaaji, ñoom Non, alaaji.
Boobu la P amatul.
Mère chroniqueur gi nii.
Non, Alaaji, wax dëgg Yàlla nag ñun suñ jotaay bii yenn saa yi ma seen ko ca télé ba. Suñ jotaay bii yenn saa yi ma seen ko ca télé ba. Des fois yow mi nga def benn intervention, xam nga yow doo suivre moo tax.
Télé ba.
Foofu seen TV des fois ñu def fii benn jotaay, am na émission bu fay am bu tudd xaw ma lan people internet.
Seen TV dañ ko fay teg. Mbay.
Mbay.
Mbirum people lañ mën.
Mbay Karim.
Non, dama ne jotaay bii laa.
Non, revue de presse la koy dugal.
Revue de presse ñu dugal ko revue de presse. Léegi nag li ma doon wax te yàggul mooy man damaa musul dem fenn gis fa ñu taal fa rajo bi wala télé ba di ko seetaan. Bu ñëwee nag moo jël pied, man weddiwu ma loolu. Mais dama ne Waaw, xaaral xaaral rek ma àggal.
sa dem dema bëriwul nag, mais moom masaan génn moom. Soo masaan génn Sénégal yëpp day riir moom wax dëgg Yàlla.
Léegi man samay nattukaay.
Ah.
Samay nattukaay des fois fi ma koy nattee mooy oto yi, taxi yi.
Ok.
Ak marché yi.
Waaw, da nga see yëgatu.
Ak marché yi, xa kay ak marché yi.
Yëgatoo si.
Ci lañ dëkk di yow mi démb rek jël nga taxi am foo dem te yaa ngi gaare sa oto.
Waaw, mais moom lañ jàppoon.
Waaw, dama waa xaaral rek léegi Loolu sama raisonnement la, man dama ne man nattukaay yi may nattee amul lenn lu ma mën a nattee ni groupe boobu moo jël pay ci wàllum wax ak wane ak bind.
Rajo boobu la jàppoon. Non, jël ki pay moom bu la neexee, mais seetaan gi moom nii ak diglu bi nit ñaa ngi koy def moom wax dëgg Yàlla. Man damay toog damay romb nit ñi di diglu Mais pay gi moom bu dee si internet bi neex naa sondage.
Waaw, dama ko weddi, ñu koy déglu ñu ngi déglu kay.
Da ngay seetaan rek xool.
Léegi kay bu ñu ñemee kay nañ ko def ci internet bi.
ñaata
Bu ñu ñemee ñoom maanaam sondage yëpp bu ñu bàyyee nag solution yeneen site ñu def ko ci internet bi.
Déet, moom kay Site internet moom léegi moom sondage dafa yomb Sénégal.
Waaw.
Ki télé bu nekk am na compte YouTube. Dañ koy teg direct, am na ñoo xam ne 1000 vues la ñu am.
Kay bëggaan war naa lijjanti.
Am na ñoo xam ne deux sax mënuñu ko am, télé yépp nag laa wax.
Bëggaan dama ne war naa Man bëggaan war naa
Bu weesoo kippaar gi.
Parrainage kañ ku nekk am na ay 3 millions, loolu kañ bu amee kañ ba Sen TV jël pay.
Waale déet déet, léegi dafa am question bi may laaj Bougane.
Ah.
Question bi may laaj Bougane.
Non, ñii.
Waa diglu ma laaj Bougane. Assane, yow lan moo tax nangoo ma laaj Bougane?
Doo laaj waa groupe bi ñi ko def.
Waaw, damay laaj Bougane rek.
Waa nga man sa Ah, parrainage yi nga koy laaj.
Waxuma noonu, leneen laay laaj Bougane. Dama ne lan moo tax seen digital bi 1000 vues jafe leen?
Mais loolu kay ña fay liggéey la.
YouTube bi.
Waaw.
Lan moo tax 1000 vues, maanaam 1000 nit jafe leen?
Mais loolu ña fay liggéey la.
Ñu ngi def ay émission yi dox de.
Waaw, émission yi mi ngi dox. Mais lu tax YouTube bi doxul?
Mais loolu ña fay liggéey la wala ña ko yor.
Dox de.
YouTube baa ngi dox. Yaa ngi koy xool.
Yow da nga ko dul seetaan.
Demal ci YouTube bi xool ko.
Am na si émission yi dox de.
Am na émission yi dox, wax dëgg fa Yàlla am na émission.
Non, émission yi ñi ngi dox.
Mais YouTube bi laa.
Waaw, bu doxee
Ci groupe WhatsApp bi, mais 1000 vues laa wax, maanaam am émission boo xam day am audience ci internet bi.
Non, day am. Am na.
Dana am de, léeg-léeg mu am.
Yaa ngi koy gis.
Kar lay
Ban émission la?
Seen ndumbelaan bi day dox.
Non, nu melaan ay extrait la gars yi dagg rek yónnee ko.
Non, même day dox de, direct bi day dox de.
Non, direct bi.
Yàlla alaaji ba gën a xam li may wax.
Non, day dox, mi ngi dox de. Bari na kii yi dox.
En tout cas maa ngi laaj loolu ñi yee digital bi, sama yaay ji maa ngi koy nuyu, Seyda Absa Fall.
Seyda mënut am wil.
Ak Ah.
Mënut am 1000.
Waxuma sama yaay, dama ne maa ngi koy nuyu.
Dama ne maa nga fa laa, dama ne mënut am 1000. Seyda
ak oustaz, est-ce que ñoom seen émission mi ngi jaar ci YouTube bi? Defe naa jaar.
Dana sa jaar kay. Mais est-ce que mën naa am 1000 fii bi?
1000 bi.
Sa yaay jooju, waaw.
Waaw, loolu laaj ko ko.
Kooku day kon émission bu mënta am 1000 bii de en tant que oustaz diine ji jox si diine ji, kon nañ ko xoolalaat beneen doolil ko si moom oustaz kii.
Te Bougane bu dee def feneen émission day am ay 20 000 vues direct, maanaam bu dee def feneen émission, loolu jaaxal na ma nag, ay 20 000. Aywa, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax ñoom waa D-Média ak mboolem ñi fay liggéeyee.